أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di ziyaare, di leen nuyu nuyoob lislaam fu waay mën a nekk, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, waaye dàqal ñu tawat ji ba faw. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen rek ci yóbbalu bis bi, comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere ku tedd ko di Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, te ñu koy wooye Qurratal Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la talaata, di dajeek 20 fan ci aw baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 14 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ne 20 fan bokk na ci bis yi nga xam ni fattunu, nga xam ni kenn du leen wattandikoo, baax nañu jëfandikoo lu ci mel ni tàmbali ci dara, mbaa ñu sos ci dara, mbaa ñu xarafal ci ay gone, mbaa ñu wattu ci, mbaa ñu tàmbali ci ab sëy wala ñu yeggale ko ci. Su ko defee bu dee jëmmi talaata ji nag, li nga xam ne moom lañ ci gën a wattandiku mooy ñaw ci ak ñawlu ci ak daloo ci. Mbokk yi, yal nañ Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen baal ñu wax ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.